Masamba Sidi Seck ca Bordeaux te dama bëgg ngeen dàq ma.
Mais ban.
Ah, day yomb.
Waaw.
Ban.
Waaw.
Ban, man damaa bëgg ñu féliciter armée bi.
Armée nationale, waaw. Waaw, maa ngi di waaw.
Parce que dama gis ñu def benn liggéey bu am solo.
Waaw.
Te bu gisuma pratiquement ñu bëri wax ci. Ca Casamance.
Waaw.
Waaw, dañ leen jar nañoo féliciter de.
Xam nga udi lu mu wax ci der bu bëy bu feebar rek ñu ni der baa tax.
Waaw.
Waaye armée moom wax dëgg yàlla yàgg nañoo defi jaloore, defati nañ jaloore, ñu leen di féliciter tey encourager population ba nga xam ne am na ay ati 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 at nga jóge sa village. Dem bi ma leen gisee xawma ci vidéo yi ñuy ñu yab leen ci ay camion armée. Ñuy ñibbisiwaat seen dëkk. Man mi nga xam ne jaar naa fa xam dëkk yooyu na ñuy dundee, amoon naa ay chair de poule quoi, parce que xam naa la fa xew. Donc ñuy féliciter armée bi di encourager population ba yépp ñuy góorgóorlu. Moo tax mooy wax li may ñaan Jàmm yàlla na sax Casamance, sax fudul Casamance.
Di ñaan jàmm jàmm sax fa.
Ñuy féliciter armée bi yépp di ki ko jiitale ci chef d'état-major.
Man day comme maîtriser wu ma lu bari ci loolu. Mais lenn day xam naa ne bu amee moom njariñu réew mi ñëpp lay doon. Mu di jàmm ca Casamance. Gis nga booy seetaan télé. Wala nga gisi photo yuñ photo région Casamance wan la ko. Nga xam ne dëkkuwaay dàqu ko ci réew mi.
Leer.
Am na nu mu doon demee pàkku Casamance, ñetti pàkku Ndakaaru mun laa may pàkku Casamance. Ndax dëkk baag na mu naatee, dëkk baag ya fa am ci culture, dëkk baag ya fa am ci meññeef, dëkk baag ya fa am ci yu baree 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 bare. Donc yàlla na fa jàmm dellu si rek.
Dama ni ay nit
Amiin, amiin.
Dëkkuwaay la de.
Ay xam nga man sama genn wàll Casamance la.
Xam naa loolu.
Waaw, man sama wàllum yaay Casamance la. Kuy sama maam Assane Seck ñu tuddee ko université ba. Jàmm rek lañ fa mën a ñaan. Waaye nag armée bi daal maa ngi leen di féliciter di leen wax mes respects.
Chapeau.
Voilà, chapeau. Les fantassins, les commandos, les paras.
Dégg nga ñu ne benn sous-officier dafa sàcc ay matériel kit hémodialyse fële ci hôpital militaire bu Wakam.
Waaw, ni mu amee ay sàcc rek ci fépp rek. Benn armée bi lëmm benn nit def na ko su dul noonu, c'est pas l'armée.
Mais man dama laaj rek.
Waaw, ni noonu.
Xam nga xibaar yooyu du la
ni am na mais sàcc ci journaliste yi. Am na journaliste yi man mënu ñàkk benn sàcc bu nekk am ci biir journaliste, taxul journaliste yëpp nekk ci sàcc.
Xam nga ban yow loo ñu yabe.
Déet, dama wax rek.
Yow man dégg naa benn xibaar.
Waaw, man Noonu laa déggee benn xibaar benn tamit benn journaliste dem na ci benn kër am lu mu fa sàcc.
ñu bind ko. Waaw, mais ñu bind ko.
Waaw, bind nañ
nga toog ak expérience bi nga ci am. Ma laaj la loo ci xalaat.
Waaw, aw ma ci benn expérience sàcc moo xaw ma ci dara. Man daal li ma xam mooy armée ba def nañ lu baax Casamance. Waaw, benn sergent bu sàcc dara moom loolu moom mooy loolu. Kooku doo doon yàq armée bi. Benn nit sur des millions de
Ñu doxal.
Non, doxal kay Ban doxalal.
Non, Ndiaye. Ndiaye xawoon naa ni.
Waaw, ñoo doxal parce que man wax ji day yegg feneen foo xamante ne ji.
Ban demal télé
leneen lay jur quoi. Frère ba song na grand ba laay bañ. Xam nga man xeexu kaw kaw laay xeex, da nga ci bëgg a génn.
Am na Moussa waa tubaab, maa ngi lay nuyu sama xarit bi, sama doomu ndey. Waaw, sa rakk ji vraiment vraiment maa ngi lay ziar. Am na Moustapha tubaab bi ziar naa la, maa ngi lay béggee sama xarit, sama doomu ndey, dañoo yàgg. Ndiaye.
Mut baana baax. Yeggale.
Ndiaye.
Ak Aziz.
Ndiaye.
Ak Batoor Baan ak ñoo baax.
Waaw, baax na.
Duñ dugg mukk li seen yoon nekkul. Yeggaleel.
Maa ngi ci am di Moustapha daal. Tubaab.
Yeggaleel.
Ndiaye. Kii ab xaritam la.
Waaw.
Kii li ko xarit bi def Ndiaye ñaaw na torop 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 torop.
Xarit bu góor wala bu jigéen?
Bàyyil booy bi tax a développé.
Xaritam bu góor. Ndiaye ño bon seen xaritoo nag bitim réew la nekkee. Maanaam nee na xaritam la nii, mais du xaritam boo xam Sénégal la ko xamee. Nekk nañu Europe ñoom ñaar. Waa ji am jabar, jabaru tubaab. Nekk ak jabaru tubaab ci biir këram. Xaritam bi nekk ci beneen dëkk. Ba mu gisee nag nekkinam xëy na demeewul noonu, liggéeyul, deful dara, mu proposé ko pour mu ñëw dëkk ak moom ci biir këram. Bi waa ji ñëwee ci biir këram nag fekk waa ji balaa muy jóge Sénégal di dem amoon na fi soxna. Ci ginnaawam soxnaam ëmb. Mu fase ko.
Maanaam ëmbalu ko.
Ëmbalu ko.
Ci ñu baal ma ci baat bi, maanaam yëf yi daal jógewul ci moom.
Jógewul ci moom. Ba mu ko fasee ba dem nekk Europe nag amaat beneen jabar tubaabam nekk fa, indi xaritam ci biir kër gi, dimbali xaritam, jabaram fexe ba xaritam am permis di dawal ak yëpp. Léegi nag muy commencé dawal jabar ji fu mu dem di ànd ak moom ba mujj gi mu ne jabar ji sa borom kër bii am na jabar Sénégal, génnee photo takk yu yàggee.
Mooy kam fase.
Waaw.
Photo yooyu la génne.
Wan ko ko. Ba fi mu ne nii moom mi nga xam ne moom moo doon jëkkër ji. Génnee nañ ko kër gi.
Maanaam ka muy sëyal pa bitim réew.
Waaw.
Génne na ko kër
Moom génne na ko kër gi, ñu récupéré xaritam moom dugg ci biir kër gi, xarit bi nekk ak jabaram.
Ilaha
Déglu.
Déglu.
Damaa nekkoon di liggéey fii, ma am fii jabar tubaab, ma nekk ak moom, ma nekk këram. Daa am feneen fu ma nekkoon di loué, mu jële ma foofu indi ma këram, ñu bokk, mu wutal ma liggéey, ñuy liggéey. Yàlla def nag ma am sama benn xarit bu nekkoon beneen zone boo xamante ne liggéeyul, ma woo ko mu ñëw fii. Keroog bu ma koy indi ci kër gi, ndaw si dafa ne woon place am na waaye wóorul Umar, damaa bëgg ma wutal ko feneen, ma wutal ko feneen aw ma te bëgguma koo bàyyi ci biti. Ma nekk ak moom sama kër, man guddi lay liggéey, sama jabar bëccëg lay liggéey. Léegi moom amagul liggéey, moom moo nekk ci kër gi. Léegi nag Yàlla def benn bis, moom nag Yàlla def na moom amoon na permis, man mosuma am permis ndax mosuma dawal Sénégal, commencé naa jàng fii waaye pareeguma. Moom am na permis, mën na dawal, mu ñëw fii liggéeyul. Ndaw si mu ne léegi comme que yow amoo liggéey d'abord, mën ngaa dawal, léegi xaaral ñu jàppale nga paas permis, nga am fi permis. Ndaw si moo ko jàppale mu paas, mu am permis. Léegi nag ndaw si fu muy dem moom moo ko yóbbu léeg-léeg mu déposé ko. Dem na dem na, te sama xarit la, du xarit nii Sénégal fii rek lañ xamante, xam nga. Dem na dem na dem na ba mu miin ndaw si, miin koo xamante ne mu commencé koo cokkaas, ndax ci kër gi la nekk, man ci kër gi laa nekk. Su ma génnee rek guddi laay liggéey, moom day waxtaan ak ndaw si léeg-léeg ci saal bi, ndaw si dem tëdd. Ba yàgg mu commencé di waxtaan ndaw si ci yenn yoo xamante ne ndaw si musuma wax dara. Waaw, dafa xëy xëy jékki-jékki mu wax ma, mu ne ma ah, sa xarit bi dafa am lu mu wax, te yaakaar naa soo ko déggee doo ko gëm. Maa ne ko lu mu wax, mu expliqué lu ko waa ji wax. Waa ji da ko proposé, wax ko ci sama der loo xamante ne mu ne ko diw dafa am jabar, dafa am ay doom, mu woon ko ay preuve yoo xamante ne te man am naa jabar Sénégal, amoon naa jabar, waaye Yàlla def na jabar, sama jabar moom xam na ko sax, amoon naa benn doom Sénégal, waaye Yàlla def na ne jabar jooju dafa ëmb sama ginnaaw am doom, ma bàyyi ko. Xam nga léegi nag waa ji woon ko preuve yooyu yépp ba Yàlla def na moom ndaw soosu moom dafa mujj ànd ak sama xarit boobu. Xarit bi mu fexe ba ndaw si ànd ak moom, ndaw si génn ma këram. Léegi sama xarit boobu moo mujj ànd ak ndaw soosu, te kooku sénégalais la, sénégalais la, ñoo ànd ñëw fii. Te man fi mu nekkoon liggéeyul, man maa ngi liggéey, sant Yàlla, alhamdulilah, mu génnee ma. Te Yàlla def na dafa fekke ne ma am ay nit ñoo xamante ñu baax lañ, ci laa mujjee kalkale ba keroog may am fu may nekk. Am na loo xamante ne boo ko waxee doomi aadama du ko mën a gëm. Man kooku sama xarit laa ko de, kooku moo ñëw ma héberger ko sama kër. Nga xam ne jigéen ak góor waruñoo nekk jamais. Loolu fu ñu ko mës a wax, man dama naan loolu du dëgg, waaye man loolu gëm naa ko. Sama jabar laa wax de, ko xamante ne dama ko takk, dafa mujj man ak moom, dafa mujj man ak moom ñu pare ci sëy bi, mu mujj ànd ak sama xarit boobu. Ndaw si bi ma koy takk dafa fekk ma bàyyi sama jabar jooju, waaye da ko sulli yoo xamante ne ba fii nii fii ma nekk nii, ndaw si ak waa ji ñoo nekk. Man génn naa kër gi, wut naa feneen fu ma nekk. Moom du rate xalaas, moom du rate xalaas laa wax de, ndax xalaas du ko rate.
Moo ci gën a ndaw de.
Waaye lii moom nees koy lijjante.
Ah, xarit bala de.
Léegi moom comme wax na ne waa ji du rate xalaas. Nañu dimbale benn affaire muy moom wala jabar ji. Ñoom it nañu joxe seen version, ñu xam ni mu demee. Ndax da ciy baax, waaye waa ji lii mu wax ne noonu lañ ko def. Bu dee noonu la demee, tooñ nañ ko de.
Ah.
Ndiaye.
Tooñ nañ ko lool de, waaw.
Ci ñi ko sañ a wax. Bitim réew. Dafa Sénégal yi dafa lii moo ci gën a ndaw. Ci ñenn ñi nag laa wax. Lii moo ci gën a ndaw, moo ci gën a tuuti. Lii du dara par rapport ak lañ fay def. La ñuy defante seen biir.
Dafa ñaaw, yenn saa yi day ñaaw lool, parce que lii ñaaw na trop. Koo xam da nga nekk ci ay tolof tolof, mu jël la fat la, jabaram wutal la liggéey, nga dem ba détourné jabaram, xamal ko ni ko kii da lay nëbb, dafa am jabar nangam nangam. Xam nga tubaab bëggul ko koy fen. Mu gëm la ba topp la, nga continuer di nekkal kooku noonu, boot nit mu jam la paaka ginnaaw la.
Amul différence.
Te loolu dafa
Léegi man ci sa biir wax da ne waa ji dañ koo génne kër ga. Mooy waa ji wax nii.
Moom mi dañ ko génne.
Lu tax ñu génne ko? Xanaa moomul kër ga?
Jabar yaa ko moom.
C'est que loolu it phénomène la bu ma seetlu bitim réew. Généralement góor ñi ñooy sëyi.
Ah mais jabar tubaab tam boo ko takkee moom.
Gannaaw moo nekk ci dëkk ba, am fu mu nekk.
Non, man gis naa ay doomi Sénégal yoo xam ne foofa la ñu nekk. Ñoo fa am kër. Ñi leen takk, bi ñu leen takkee fa lañ leen fekki.
Ñoo dem.
Bi leen sëy ba tasaatee ñoo roñuwaat dem.
Ñoo dem sëyi. Waaw.
Xam nga loolu nag, ñu baal ma, waaye góor gu am fulla war te doxee noonu nag.
Dox naan.
Sëy.
Jigéen sëy.
Waaw.
Ah, ça dépend rek.
Waaye déet ban am na loo xamante ne
Mais nag yenn saa yi day am yoo xam ne c'est duñ ko mën a expliquer nag de.
Gagnant gagnant.
Xanaa xamuloo par exemple tey jii nii am na ci nu ñuy waxee ne bitim réew même fekkente ni yow ko góor ki kër gi sax yaa ko moom.
Waaw.
Boo deful ndànk buy génn dem yaay génn de.
Ci yenn conditions yi.
Waaw.
Boo fa amee ay doom. Man daal phénomène boobu seetlu naa ko, da ngay dégg ku naan non, sama jabar bi ma fa amoon dañoo divorce ba ma mujj génn kër ga.
Boo fa amee doom sax. Non, Europe moom. Europe jigéen a fëpp doole de.
Bi lu ci topp mu ne sama bàjjen.
Kii nag bàjjanam moo ko def lee li élément bi jàll.
Waaw.
Xale bu jigéen bii di wax.
Waaw.
Bàjjanam dafa soxloon ay ñaan ja, bàjjan bi bitim réew la nekk.
Waaw.
Soxla ay ñaan fii ci Sénégal.
Jigéen la.
Waaw. Woo doomam bu jigéen, maanaam waaw, doomu frère am quoi, bu jigéen, ni ko man daal dama temps yi dama am ay jafe-jafe, ma soxla ko ma utal ay ñaan. Xale bu jigéen bi ni ko man doxuma ci yooyu, peut-être sama jëkkër chauffeur la, mën naa laa boole ak moom mu wutal la ko la ñaanal. Ndaw si woo jëkkëram ñuy waxtaan ci wutalum ñaanal wi, ci waxi ndaw si, ci waxam dem na ba jëkkëru ndaw si di wax takk bàjjen bi, bàjjen ba.
Ban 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 ban
Ah waaw. Sama bàjjen a takk sama bàjjen sama jëkkër dañu ña ngay sëy.
ban.
Waaw.
Waaye réew mi bëgg nañ la, du tax lu la neex wax loolu nu mën a nekkee.
Du man maa ko wax.
Ku ko wax?
C'est que nit ñi dañ souvent ñoom Aliou Ba dañuy def jingal naan doy baan loolu yaa ko man waxuma. Man dewuma seeti kenn, nit ñi ñoo may ñi ñooy ñëw nettali ma, man ma jox nit ñi.
Aliou Ba moom lu ne weng lim fi def tey jii.
Li yooyu la fi nekkee.
Yeggalal.
Loolu de dégg naa ko, loolu dégg naa ko.
Déglu déglu.
Waaw, man sama bàjjen dina lay expliquer ne xoolal, sama bàjjen mu nekk réew ma, mu woo ma, mu ne ma dafa bëgg pour naa ko utal ay ñaan. Ma ne ko man sama jëkkër dafa compliqué, léegi soo bëggee xaaral ma boole la ak moom, su ko defee comme moom chauffeur la, mu dimbali la utal la ay ñaan. Mu ne ma waaw, naa ko ko jox. Ma jox ko sama numéro bàjjen, mu doon diggante ak moom, di diggante ak moom, ndax man boobu après sax dama mujjee dem Dakar. Su may woolee téléphone daf may ne xaaral sa bàjjen laay waxal, ndax dafa am garab yi ma ko war a jox, yu war a dem ay ma war a yóbbante yooyu, mu laa koy expliquer nu mu ko war a defee yooyu noonu. Su ko defee moom day coupé, sama bàjjen woo ma encore ni ma sa jëkkër maa ko téye ci ligne bi néeg néeg nii. Ma ne ko waa d'accord, amul benn problème, heure bu ngeen paree rek ngeen woo ma. Liggéey boobu mi ngi génn ak sama bàjjen, ba sama bàjjen ñoo fi tabaski, man boobu yëguma ci dara. Te boobu tabaski ñibbisi naa sax, andiwaat na ma tabaski, ma ñëw même pas quelques jours encore mu yóbbuwaat ma sama këru yaay. Mu ne ma mënut a def ak man, naa dem sama këru yaay. Soo ko ne la mu naan man dama réew, dama bëri ay affaire ak yi kenn xamul. Mun daal mënuma lay expliquer sa affaire bi yow kii daf ma jëlee kaw. Xool gis nga may waxee ni tey dama takk sama fit, jooyatuma, damaa jooyo jooyo jooy ba sonn, léegi jooyatuma, jooyatuma, ndax dama ko suur léegi. Billaay walla léegi ndekki xoolal moom mi ngi génn ak sama bàjjen, génn ak sama bàjjen ba ndekkee mujj bi takk na sama bàjjen. Ba ci tabaski bi gisuma ko. Mu ne ma damay liggéey tabaski, ay dafa def néeg néeg na xaw ma fu mu nekk tabaski, gisuma tabaski, gisuma ko tabaski bu maa ngi sama këru yaay bu ba diis, gisuma ko, xaw ma ci lu mu nekk. Ba encore ci décembre bi nii ba ma amee doom, mu andiwaat ma encore, mu ñëw ba ma nekkaat encore ci kër gi, daf may andi presque xanaa est-ce que du bés bi dafa dellu soit encore. Mu ne ma naa génn dem. Ma ne ko man fan laa jëm? Mu ne ma lii dangay dem, mootuma def ak yow. Xoolal ndeke boobu sama bàjjen mooy préparé pour ñëw, mu bëgg maa libéré, xamoon na ma koy defee te defuma ko dara, jote wuñu dara. Mu demee su ma ko wooyee ni day dugg, maanaam du wax ak man daal, daf may ne allo, waa ana bébé, si lu ma nekk mi ngi si jàmm, après naa la woo, jeex na. Du wax ak man lu am sens daal. Yaa ngi dégg mu ne maa ngi ci kamb bi, maa ngi nii, su ma nekkee si géej doo mën a wax, ah di ma tegal ay di ma layal di wax lu nekk. Ndeke décembre bi mook sama bàjjen ñoo nekkoon, ñuy wër def tour Sénégal fu nekk, ñu takk ko mu ba mu ko takkee dem nañu ba mu ñëwee sa décembre bi, dem nañu ba Casamance, amul fu ñu demut nag. Waaw, dem nañu wër ba seen xol sedd. Jour bu may xam affaire bi, jour bu la sama bàjjen di ñibbi, ma envoyé ko ay vocal, saaga ko, amul lu ma ko yëkkut nag ci kaw suuf. Mu ne ko yéen foog naa leneen ngeen ma war a fayee yaak Habib, mais du lii, ndax man lii jiwuma leen ko. Te sama jëkkër dama koo guddeel bëccëgal ko. Barke Seydina Mohamed, tiituma ci benn yoon, tiituma ci benn yoon. Sama famille, sama papa amul affaire ak man, sama magu papa yi ñoom ñëpp c'est la même chose. Ku wax dama leen di wax kii sama kilifa la. Des fois daf may dóor wala mu def ma dara nii sax, ñëpp nekk dox may leen ba leen ko, ndax sama kilifa la, ba leen ko ma koy faral. Ku wax jaral na ma sax man ma bàyyi la. Tey soo waxoon ci moom dara jaral na ma bàyyi la, ndax bëgguma kenn ku ko wax lu ñaaw. Man su takkoon feneen sax du ma métti, mais sama bàjjen ku bokk ak sama papa benn baay ku mu takk, looloo ma métti. Ndax lan alal, ndax bëgg a dem, bëgg a tukki. Sëy ak sama bàjjen di sëy ak man, di sëgg sama bàjjen di sëgg ci man. Loolu ñëpp ko mettitlu, dañoo rus, xamuñu, kenn xamul noo koy faje, kenn xamul noo koy waxee. Ku jigéen gi yaayam daf ma woo, dafa wax bay jooy, ne man andi na ko fii di ma ko présenté. Lu waay def boppam, lu waay def rek Boppam dama koy bàyyeeg suñu borom. Ñëpp dañ ma ne bu ko yóbbu xalaas, bu ko yóbbu xalaas, ndax doom jee tax set ngeen doom. Dama ne waaw, duma ko yóbbu, mais am na yoo xam ne il faut nga wax ko nga mën a soulager wu. May la suñu famille kenn yëgu ko, kenn yëgu ko laa lay waxal nii, kenn yëgu suñu famille, kenn yëgu ko ba dem na ba takk na ko, takk na ko. Sama mag bu góor bi ku nekk Maroc, bañ ko envoyé photo yi, ndax ñun ñëpp kenn xamu ci dara ba affaire yi amee boobu la affaire bi door a éclaté nii, kenn xamu ci dara. Numéro yaayam ndax dégg naa dem na ba këru yaayam dafa présenté sama jëkkër ji foofu ba mu xuloo fa ak yaayam. Yaa fu mu nekk nii gàccee koy bëgg a rey. Sama bàjjen Astou Goudiaby la tudd, mi ngi dëkk France, mais xaw ma quartier bu mu dëkk, mais Astou Goudiaby la tudd. Moo ko sama papa ñoo bokk benn baay, moo ko sama papa ñoo bokk benn baay. Lu musta am si suñu famille, ñun famille bu baax la ñu bokk. Moom nag gannaaw moom moo ñëw mu rax nag, dinaa ko defante moom mi bàjjen moo seexluwul dara. Asma man mii doom dinaa ko defante moom ba mu saf sàpp.
Xoolal dindi ma musique bi ndax oustaz ay ñëw te sañu ma koo teeru ak musique.
Non, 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 non.
Non, dafa am lu ma bëgg a laaj oustaz. Oustaz, baal ma rek, baal ma rek, oustaz Mor Thiam ah. Bu Ndoye Bane Ndoye Bane dafay indi lu yéeme.
Oustaz daa war di xëy chaque jour. Ci Yàlla.
Loo xamante ne ji ñun comme réew mi, macha Allah, jullit dañ fee bari. Ki doon wax tamit jullit la. Ñu bëgg nag nga àtte ñu, maanaam nga leeral ñu ci li diine wax ci li fi baan indi.
Lu mu fi indi?
Oustaz, doo dindi masque bi. Keroog gis naa la ngay jàpp juum jàpp wale masque bi. Nga loolu bu ko bañoon a wax.
Oustaz.
Ah, gars yi nañ porter les masques rek, respecter seen distance.
Waaw, mais non, distance bi, xam nga ñun romb wees nañ 2 mètres suñ diggante.
Oustaz.
Masque rek ak distance ak gel.
Voilà, waaw, loolu yàlla nañu yàlla muccal. Léegi
Amin.
Amiin.
Waaw.
xale bu jigéen bi dafay ñëw. Nee na bàjjanam ko xam ne mook papaam ñoom mook yaayam ñoo bokk benn papa.
Moo papaam ñoo bokk.
Mook papaam ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay. Maanaam bàjjanam daal.
Waaw.
Moom la jëkkëram takk. Léegi nag ndax diine may na ko ko am déet?
Maanaam jëkkëru bàjjenam takk ko.
Déedéet, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Bàjjanam. Maanaam xale bu jigéen bi ki muy sëyal.
Waaw.
Kooku moo wëlbatiku dem takk bàjjanu xale bu jigéen bi.
Dara new ci.
Yoon may na ko.
Lislaam may na ko.
Bokk.
Mais ci moral rek la ñaaw.
Waaw, xel moo nangu lool rek, bari na yoo xamante ni bii xel a koy lànk nii rek, mais dara newu ci.
Waaw.
Islam d'accord na ci pour mu takk ko.
Waaye na mu demee.
Yee, taxul ngeen takk seen bàjjan yi de.
Non, maanaam xam nga dafa am lu nga xamante ni bii.
Matar rek mooy xool bët bëti am naa bàjjan bu ndaw.
Damay expliquer, dafa am lu nga xamante ni bii l'islam danaan la ma
Araam na la.
araam na la ak lu mu la wax ne araamu la. Mais pour mu dem takk kooku araamu ko.
Mais moral la ko mayewul daal.
Waaw, mais diggante xel ak penc ak société ak yooyu moo ciy dugg.
Ak bon sens.
Waaw, mais xam nga oustaz, li ma jaaxal man moom, xam naa ne fu wér nga ko teg. Léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci nag.
Acca.
Ndax xam nga bàjjen waajur la. Xel nu mu mën a nangoo xam doom xam waajur?
Déedéet, way jur ci l'islam mi ngi commencé ci ki la jur.
Maanaam ndey wala baay.
Waaw, loolu lañ tuddee way jur. Léegi ñeneen ñi ci des nag jege ji moo tax ñu am cër ci yow. Mais bàjjenam la, seeni baay ñoo bokk.
Kon jëkkër mën naa takk bàjjenu jabaram.
Non, yow bu ko jël boo nee bàjjenu jabaram da ngay jàpp ne kii rakku papaam la wala ak déedéet bu demee noonu, mais cas de figure bi nga ma wax nii dara new ci.
Mbokk la.
C'est que man
Kon baax na, maa ngi lay gërëm bu baax oustaz.
Cas de figure bi nga ma wax nii dara new ci.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf ci leeral yi.
c'est que man li voilà, c'est ça.
Mais bu doon man nag, man du ma ko def.
Xam nga lu tax du ko xam nga lu tax du oustaz du ko def.
Kay waaw, kay waay, jërëjëf oustaz Mor.
Yow doo ko def. Nit ku normal du ko def, même su fekkee l'islam bañu ko. Gis nga potu ndaa yi ñuy naane kawsi yi mook potu chambre xale yi ñoo bokk fu ñu leen di defaree. Suñu génnee ci usine ba, potu chambre yi xale yi teg xale yi, xam nga de bu bees tàq la. Ku la ci defaloon ndox doo ci naan.
Sa xel du ko nangu.
Ku la ci defaloon ndox doo ci naan, te pourtant bu bees tàq la.
Même matière bi la, même usine bee ko defar, mais melokaan wi rafetul.
Waaw. Waaw. Ku la ci defal rafetu, ku la ci def, c'est la même chose que lii. Nit dafay seexlu, même su ko l'islam mayee lis, nit dafay toll loo xam am loo xam nit da koy seexlu.
Xam naa baax li
Bon sens moo ko dul maye.
Su fekk ay sa xaritu jabar ak yooyu noonu garaawul quoi.
mais waa ji def na lu ñaaw nag.
Non, waaw.
Waa ji ak
Te waa ji contacté nañ ko nag.
Contacté nañ ko, surtout contacté naa tamit bàjjen bi tey suba, maa ngi koy woo rek jëlul, envoyé nañ ko éléments yi, réagir.
lu mu wax?
Waa ji tamit contacté nañ ko, mu ni maa ngi ban dëkk, maa ngi buleel mën soo leen mënee ngeen ñëw fi ma boole leen ak sama avocat.
Bulal.
Moom avocat bi takkul, moo takk.
Waaw, mais bon.
Léegi Ndiaye, dégg nga li waa bitim réew wax de ci li ma doon laajte sànq.
Waaw waaw waaw.
Nee nañu Europe ku fa am problème yaay génn kër gi. Boo dee góor soo ko moomee, boo ko moomul, yaay génn kër gi.
Boo amee sa jabar. Dafa am suñ benn grand, maam Saliou Fall.
Waaw.
Ñi faral di fréquenter kaso yi réew mi xam nañu ko. Ci administration pénitentiaire la bokk.
Maam Saliou.
Am Saliou Fall, suñu benn grand.
Xam nañ ko bu baax.
Ah, tey ji la anniversaire am.
Joyeux anniversaire.
Borom jamono, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Joyeux anniversaire.
Borom Cap Manuel.
Waaw.